Maa ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp ci turu Cheikh Abou Mouhammad, xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun, xafisahullahu taala wa raa. Ñu ngi koy ñaanal suñu Boroom bàyyi ko fi suñu kanam, yàggal ko fi te wéral ko bu baax, nga liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëriñ bi, di ko liggéeyal ci Daaru Salaam, mu yóbbu ko foo xam dana ko suñu jot ñun ñëpp, ñu ànd ko moom. Ñu ngi jagleel ab nuyoo it kilifa yi fi teew yëpp, di suñu kilifa yi diine yi ak kilifa yi àdduna yi, di leen wàcc seen wàccuwaay yi nga xam ne seen suñu Boroom jox na leen ko. Ñu ngi nuyu mboolem bokki taalibe yi ak mboolem bokki jullit yi ñi fi teew ak fu ñu mën a nekk, di leen siyaare ci bis bi, di leen ci ndokkeel, di leen ci baalu àq, di jottali kàddu yi sëriñ bi rek yoo xam ne waxoon nañu ñu jottali ko bu ñu teewee ci jotaay bii, te mooy soññ suñu bopp, soññ leen ci ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Ñaari ndénkaan la yoo xam ne fu mu toll ñu ngi koy dégg suñu nopp, bari na lool, waaye nañu xam ne jamono du ko weesu mukk, ndax dañoo mënta tàggoo moom jenn jamono. Moo yor suñu mucc, moo yor suñu texe ak ëllëg. Kon sëriñ baa ngi koy soññee bu baax a baax. Ñaari ndénkaan la yoo xam ne lu ñor suñu boroom la, ndax la ko dale ca yonent yam ba mu njëkk a yónni ba ci bi mu mujj a yónni, ku ci dëkk ñaari dénkaan yooyu lay jiital ci lam lay jot loo mbooloo ma nga jëm si. Kon suñ ñu neen nañ ko teg suñu kanam fu ñu toll ci lépp lu ñuy jëf wala ñu di ci wax, ñu di ci seddu suñu borom. Bu loolu jàlleet, ñu war a xam ne nit ku ne war naa xam ne ba ko suñu borom di sàkk di ko indi ci àdduna, indi ko fi ngir mu dund moom dong, moom cundum. Nit Yàlla da ko génne ci biir ak njaboot, njaboot gu ne Yàlla da ko génnee ci biir aw askan, askan woo gis Yàlla da ko génne ci biir aw xeet. Noonu la ñuy lëkkaloo di dem. Kenn ku ne nag am na lu la war sa morom ngir li ñu Yàlla indee ci àdduna ci ñu jaamu ko ak dundal ko suuf si ñu mën koo def. Moo tax jullit bu ne war na di yittewoo luy defar mbirum ki mu bokkal askan wi ko Yàlla booleel, kem na mu yittewoo ni mu defar mbirum boppam. Ndax kat nañoo wax ne fexe ba sa mbirum bopp rekk jag, loolu ak njàmbaar nekku ca, te it du ndamul kenn. Kon ku nekk war ngaa def sa bëgg-bëgg ak sa yitte li nga xam ne mooy njariñul mbooloo ma nga bokk, kem na nga koy sàkkale sa bopp. Njariñ loo xam ne ñëpp ko seq daal, ku ne na nga ko jiital sa kanam, teg ko sa kanam te di ca dox, di ca wax. Suñ mu ne nañuy wattandiku lépp loo xam ne day taqale wala muy féewale mbooloo wala aw nit, kem ni ko suñu borom santaane ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu bu ko ñëpp defee, yaakaar naa ñun ñëpp dañu bokk jariñu, nekk dund ci àdduna dund ak jàmm ak salaam ak tawféex. Ndax boo ko defalee sa morom, sa morom defal la ko, ñun ñëpp ñoo koy bokk am. Kon loolu sëriñ baa ngi koy soññee bu baax. Kon sëriñ bi nee na nañu sax ñun ñëpp ci di dimbalente, tey yërëmante, tey jëflente it jëflente bu rafet rafet. Te lépp loo xam ne ñaar seq nañ ko wala ay mbooloo seq ko, lu ñu war a lijjanti, nañ koy lijjantee ci ak dal ak ci maslaa ak ci njëkk ak teraanga. Waaye nee nañ xëttit xëttit ak xuloo ak xeex sotti lu dara. Wala fi dañoo wax ne lépp loo xam ne mar mayu la ko.
Gépp, ndax am na taxawaay bu rafet rafet ci Daaru Salaam, ci yëg ko ak jàpp ko ak cëral ko cër boo xam ne sedd na xol waa Daaru Salaam gépp, seetaanuñ ci lenn. Ñu ngi koy ñaanal nag Sëriñ Tuubaa taxaw bu baax a baax ba liggéey yu rëy yi nga xam ne sumbal na ko Sëriñ Tuubaa mu àgg ci foo xam ne dana kawe njort yépp. Sëñ baa ngi koy seeral mbooloo mépp di ko wax ci seen tur. Nee na it mi ngi sant kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal Daaru Salaam. Ànd nañ ak mu ànd bu rafet rafet, jàppal nañ ko ci liggéey bii nga xam ne suñ borom dénk na ko ci dëkk bi ak ci yoon wi. Gis nañ seeni taxawaay yéen ñëpp, ñu ngi leen ñaanal suñu borom boo leen taxaw. Nee na it mi ngi sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne bokkoo nañ Daaru Salaam ba lépp lu fi xew ñu bàyyi seeni yitte ñëw ànd ko ñun bu baax, te loolu mbir màggal gi ñu weesu rek moo ci mujj. Nee leen mi ngi sant bokki taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Daaru Salaam ak wëllëree Daaru Salaam,